Ki suivre luttetv.com, ñu nuyu leen, ziar leen. Comme ni ngeen ko xamee, Lutte TV fépp fu lamb nekk dafay dem. Moo tax tey ñu ñëw fii ci Joal. Joal nag liñ fa indi waa Leewtoo la, ñoo fi tëgg tey mbapat, teg fi 2 millions 500. Lourd 14 moo fi bindu lese 33 tv.com ak lamb. Ñun ak yéen la, xeex bi du jeex. Mbay way mbay ak lum ngeen di dégg noonu mu yëkkati noonu. Kon ak Lutte TV ak lamb. Ndiaye mi nag moom la Reug Reug daan dimanche pa lundi passé ci 3 millions yi jak si tegoon le 25 décembre Iba Mar. Tey 30 décembre mu ngi fii Joal. Moussa Ndiaye ngoo nguy dem kara moo final ak Reug Reug. Waaw waaw, arbitre seet na leen, pare ngeen. Boo xoolee nag Moussa Ndiaye moo ëpp, waaye lamb ji moo ëpp taxul nga daan. Soufflé na arbitre ba, waaw soufflé na waaj. Ah, jël nañ Moussa roof, sol nañu Moussa Ndiaye, lu mu ko bëgg a def. Moussa Ndiaye sol nañ la, mbaa du la mboot lay lay la la. Moussa Ndiaye mboot na ko, la ilaha illallah. Waaye lii lan la nii? Waaye lii Moussa Ndiaye loo def nii? Dafa takk rek yéeg ci wet gi, Moussa dox ak moom ba mu nekk rek mu xaji ko mbot, mu daanu ba jaaxaan. Joal ak luttetv.com ak waa Leewtoo production. Waa gis ngeen amateur yaa ngi ni ñëw te góor yàlla ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ah, ñu ngi delloo ziar bu baax.
Tur bi nan la?
Maam Góor.
Mooy sa mbër?
Man Mamadi.
Parce que mën na koo jël.
Waaw, moom laa yàgg mu jël ko de.
Ah.
Waaw.
Yow kan moo la fi indi tey, koo supporté si?
Man Mamadi Ndiaye laa supporté si.
Mamadi.
Waaw.
Daa mel ni Mamadi tey dëkkam lañ nekk de.
Ah waaw, dëkkam lañ nekk kay.
Est-ce que mën naa jël affaire yi?
Non, da koy jël, loolu amul luñ ci waaw.
Mamadi Ndiaye. Waaw.
Kon daa mel tey Mamadi daal moom fii daal.
Waaw, moom fii moom. Waaw.
Ablaye Ndiaye mu ngi ñëw. Mais Faye Nguéniène waaw. Moom sama mbër mais nekku fi tey. Nekku fi tey.
Tey ko bëgg mu jël tournoi bi?
Mamadi Ndiaye. Mamadi Ndiaye.
Ba tey rek yéen a ngi Mbour, beneen combat ngongu Mbour. Waa maa ngi jégalu ma naan Mbour, ñoo ngi Joal. Tey romb nañu Mbour, danoo romb Mbour, romb Mbodiène, ñëw Joal. Ñu ngay lewaatoo Njool ak Ndaama. Ndaama la ngi koy dàq, Njool ak Ndaama la, mu ngi koy puus fu mu jëm ak moom, bañ naa génn saaku ya wala boog. Mamadi Ndiaye, Mamadi Ndiaye, premier combat Mamadi Ndiaye ngongu. Mamadi sut Mamadi Ndiaye ndaysaan, arbitre soufflé na. Mamadi Ndiaye ñu fàttali ne final na fi bu yàggul Mbour. Waaw waaw, ci 40 tonnes ciment yi jak si tegoon foofu, Franc daan ko moom Mamadi. Jàppante na ñuy loxo. Mamadi nag kuy bëre rek moom moytul mu jàpp say tànk, da koo mëne. Waa ndaysaan ak luttetv.com lépp lamb fii lay amee. Waaw waaw, bu soobee yàlla dara du leen rëcc. Ñuy nuyu équipe bi yëpp wala groupe bi yëpp. Suñu kilifa Ibrahima Faye ñu koy ñaanal jàmm, kàttan gi gën a yokku ak man-man bi ak ñi nekk si biir, le coordonnateur Lamine Seck, gars yi si biir yëpp, Mohamed Dieng say si caméra bi ànd ak Babacar. Waa ndeysaan Pape Bouba, Pape Souleymane Ndiaye, ñëpp si biir ak Lutte TV lépp lamb. Di nuyu ñëpp ñuy suivre luttetv.com. Mamadi fàqat na ko, Mamadi lu ma Mamadi fàqat na ko mu dugg waaye rëcc na. Mamadi daan na ko, waaw, doole doxul jàmm ndeysaan. Kookoy Ndiaye, waaw waaw, dafa daw rek tël ko mu jaaxaan.
Mamady nga koy yëkkati. Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di fay.
Fodé, ñu gëj laa gis. Fodé, ci lan la nekk?
Non, maa ngi fi de. Waaw.
Mais gars yi dañ laa gëj gis Dakar ak yeneen tournoi yi.
Non, damay doog a commencé.
Tey ngay door a commencé?
Non, semaine yàlla laa doog a commencé.
Ren am na loo jëlagu wala?
Waaw, jël naa, jëlagum naa benn.
Benn, foo ko jëlee?
Mar Sulu.
Mar Sulu, ñaata la woon?
300 000.
300 000.
Waaw.
Tey est-ce que mën nga koo jël?
Inshallah. Waaw.
Waaw, kon loolu si kanam lay leer, Fodé.
Amul benn problème.
Kooku mooy Fodé Sarr, équipe nationale. Fodé Sarr jàpp na ko. Fodé jël na tànk ba. Fu Fodé jëm ak Youssoufa Thiam, nu ko Fodé def? Fodé war na ko, Fodé daan na ko. Fodé Sarr daan na Youssoufa Thiam. Waaw, dafa jël tànk ba rek daw sànni ko, war ko ndombo, mu dëppu. Kon loolu leer na. Youssoufa Thiam jógal, waaw, dala ëpp doole, doole taxul jàmm. Waa ndeysaan, tey samedi 30 décembre 2017, ñu nekk fii terrain wu Joal. Pape Thialis Faye andi ñu fi, teg fi 2 millions 500. Boy Faye ngeen gis noonu, premier combat ma ngongu luuri nekk 15. Gis nañ fi Fodé Sarr, gis fi Mamady Ndiaye, gis fi Omar Diouane. Libidor mu ngi fi waaye bëreewul tey. Mbaye ak lum ci way, Babacar si kaddu gi, Mohamed ci caméra bi. Ndeysaan Mohamed Dieng. Boy Faye jàpp na. Waa ndeysaan, dégg ngeen Mbaye li muy wax si ginnaaw. Lamb dafa neex. Ñuy nuyu ñëpp ak luttetv.com. Fu lamb nekk rek ñu fekk ko fa, jëli ko andil leen ko. Tey nu ngi Joal. Bu ne Joal xel yi dem ci Yékini. Waaye Robert, Boy Faye ko bëgg a jël. Boy Faye lu mu bëgg? Xar xar pap pap. Boy Faye daan na ko, jël ba rey na. Xar na ko Boy Faye. Boy Faye yëkkati na ko ndeysaan. Kookoy Boy Faye bu bac seras. Waaw, Mamady Ndiaye moo ñu wan ginnaaw noonu. Waaye Boy Faye tam mu ngi ci géew bi mook Moussa Ndiaye. Ñoom ñaar ñooñu nag arbitre waaw wax na ak ñoom. Waaye Mamady moo nu wan ginnaaw. Boy Faye jël na avertissement. Ñu fàttali leen ñoom ñaar keres altine la 25 bi passé, ñoom ñaar ñëpp Reug Reug leen daan. Moussa Ndiaye Reug Reug ko daane final, Boy Faye Reug Reug daane ko demi final. Tey ñoom ñaar ñooy bëri noonu seen ñaareelu combat. Moussa Ndiaye moo nu wan ginnaaw, moo yor ngemb bu xonq bi. Mu ngay jàpp Boy Faye bu bàcc seras bu Pikine. Waa ndeysaan, way mbayang lu ma si ne caméra bi Mohamed. Boy Faye ñu ngi ko daan bëreel. Boy Faye bëreel. Boy Faye yem na ko.
Boy Faye daan na ko, laa ilaha illallah. Boy Faye daan na Moussa Ndiaye ba jéggi ko. Boy Faye ngay tàccu, daan na ko ba jéggi ko. Moussa Ndiaye waaru na, dar na bopp ba. Moussa Ndiaye toogi na. Yow Mohamed, xoolal Moussa Ndiaye fa mu toog. Xoolal Moussa Ndiaye daa waaru. Moussa Ndiaye waaru na. Waay Moussa jógal waay. Moussa daa waaru. Boy Faye da koo feleng rek sànni. Mamadi Ndiaye, Mamadi ngi ci géew bi moom itam, ñaareelu kombaam. Mamadi Ndiaye ki muy bëreel nag dafa njool de Mamadi. Ndaysaan ñu fàttali ne tey nag dëkku Mamadi Ndiaye la ñu ne Joal. Mamadi jël na ko mu bañ. Mamadi lu mu bëgg a def, lu Mamadi bëgg mu jaaxaat ñëpp a ngi wax ak moom. Moussa jógal nag yow it sangu ji. Ah, dañ laa daan de. Ñu fàttali ne keneen nag daa finalu Dakar ak Reug Reug. Tey ñu daan ko deuxième combat, Boy Faye génne ko. Waaye Mamadi Ndiaye ba tey moo ki mu ko seqal. Mamadi jël na tànk ba, Mamadi jël na tànk ba, Mamadi jël na tànk. Lu Mamadi dar, Mamadi jël na tànk, Mamadi daan na ko, Mamadi daan na ko. Waaw, ne nañ la def nga kat appi. Lamb ja jeex na, demal sangu ji. Kokoy Ndiaye, Mamadi daan na waay Mohamed. Mohamed, Mamadi Ndiaye daan na ko. Baaxul ci tànk. Waaw, Mamadi ngoog. Mamadi, ñu ngi lay bëggee.
Waaw, fii la ubbee.
Tey ñu ñëw sa dëkk Joal. Tey nu Mamadi ñëwee tey ci dëkk bi?
Ah, kontaan rek si seen ñëw bi. Waaw, di ñaan Yàlla rek mu may ma ndam bi. Waaw.
Gaa yi ñu laaj yëpp dañ ne yow lañ faral. Gaa yi ñu laaj fi yëpp ne nañ Mamadi Ndiaye lañ àndal.
Waaw, noonu la demee, sama dëkk la. Foo ñu faral ma. Waaw.
Est-ce que xalaat nga tey mën nga jël tournoi bi?
Waaw, maa ngi koy ñaan Yàlla nag. Waaw, jël ko ndax supporter yi kontaan quoi.
Mu mel ni ren da ngaa soppeeku de Mamadi.
Waaw, noonu la rek. Waaw. Yàlla waxul kenn dara.
Final yi tey Mamadou Bakhoum ak Fodé Sarr, Mamadi Ndiaye, Boy Faye. Mamadi ak Boy Faye ñu nga ca. Mamadi moo nu wan ginnaaw. Mamadi moo nu wan ginnaaw. Mamadi Ndiaye moo nu wan ginnaaw. Mook Boy Faye demi-finale lourd. Beneen demi-finale bi Mamadou Bakhoum la ak Fodé Sarr. Ndeysaan ak Lutte TV.com. Mamadi, Boy Faye jàppante nañu. Boy Faye lu mu bëgg wër ko, mu ngi koy file, Mamadi bañ. Boy Faye da ko doon file, Mamadi Ndiaye bañ. Boy Faye da doon file Mamadi, Mamadi bañ, da ko bëgg a jaay doole wala. Boy Faye nag xale la, dana léegi Mansour Sakho moo ko yor. Mohamed Bakhoum ak Fodé Sarr. Kon ñaari demi-finale lourd moo ne ci géew bi. Babacar Diom ci kayef kaddu gi, Mohamed Dieng ci caméra bi ak Lutte TV.com fii ci Joal ak Pape Thialis Faye ak Leewtoo Production 2 millions 500. Mamadi ak Boy Faye. Boy Faye lu mu def? Boy Faye jël na avertissement. Arbitre ne na ko da ngaa doore ci bopp wala ci jë. Ndaw lu metti. Fodé Sarr, Fodé Sarr war na ko. Fodé daan na. Kon Fodé Sarr dem na final. Fodé Sarr daan na Mamadou Ba Mohamed Bakhoum. Mohamed Bakhoum a ngongu. Fodé finalu na. Boy Faye ngi dox ci kaw Mamadi Ndiaye rek. Boy Faye ak Mamadi. Boy Faye, Mamadi Ndiaye. Boy Faye, Mamadi Ndiaye. Arbitre ngi wax ak ñoom. Kon Fodé Sarr moom dem na final. Mamadi jël na tànku Boy Faye. Eh Boy Faye, Boy Faye, Mamadi war na ko ndombo. Fu ñuy mujjee? Lu ñuy def? Lan la ñuy def? Jëlaat na tànk ba. Boy Faye génn ca war ndombo ba. Mamadi Ndiaye daan na Boy Faye, da koo dëj. Final Mamadi Ndiaye, Fodé Sarr. Oh Ndiaye waay, Mamadi daan na Boy Faye demi final, dëj la ko def mu. Boy Faye ngi contesté.
Xoolal sama loxo yi. Eh, xoolal lii, arbitre, arbitre mi ngi damm sama loxo. Xool, xoolal, arbitre wax ma dara. Lu tax loolu?
Non, man dinaa wax ñoom, amul problème, man dinaa wax, dinaa ci wax.
Mais dëkk ci dëkk bi fii nii tax na mos ngay bëre ñoom ñu def lu la neex.
Luñ la def?
Xoolal sama baaraam bi, xoolal. Ay lo, xoolal fii. Lépp la def sama baaraam bi. Loolay man règlement.
Man règlement xaw ma ban règlement la, man xaw ma li ban règlement la.
Waaw, waa kër Boy Faye ngi contesté. Boy Faye nee na arbitre dañoo far.
Bañ a takk moo ko gën.
Kon da ngaa jàpp dañoo far.
Barki yonent yàlla Muhammad, billahi wallahi, nee na dama ko mbëkk te mbëkk ma ko. Xoolal, mu jox ma benn avertissement. Su ma taxawaatoon mu yëkkati loxoom. Pour lan? Maama dëkk Joal warul tax ñu faral Mamady pour lan?
Kokoy Boy Faye. Daouda Ngom, Siaka Fall. Siaka moo féete sunu càmmoñ, Daouda moo féete ndeyjoor. Final la se fii ci Joal Fadiouth. Ndeysaan, Mbaye ak lum mooy way. Oh, ak Lutte TV.com, lépp lamb dañ koy topp. Ndeysaan, Siaka Fall, Daouda Ngom. Siaka Fall, Daouda Ngom, final lese. Hop, war na. Oh, Siaka jël na tànku Daouda. Siaka jël na Siaka, Daouda Ngom. Lu xew arbitre? Ah, am na lu xew de, am na lu xew de. Ah, Daouda Ngom, Daouda Ngom daan na Siaka Fall. Arbitre nee na Daouda Ngom daan na Siaka Fall. Loolu mooy final lese bi. Luur bi des diggante Mamady ak Fodé Sarr. Ñoom ñaara ngay wax ak arbitre ba. Daouda nga koy nax ndeysaan. Finalu mook Fodé Sarr. Mamady ak Fodé Sarr ñoo ko finalu. Pape Thialis ngongu taxaw, Boucar Diouf a ngi taxaw. Ñu fàttali leen Yékini mu ngi ci kaw tribune bi toog. Final la si bëri nañ ko ba pare. Ndeysaan, léegi luur bi moo nekk nii. Ku daan di nga am 960 000, ki daanu am 500 000. Arbitre soufflé na. Mamady Ndiaye, Fodé Sarr. Mamady, Fodé. Ñu fàttali na nag tey dëkku Mamady Ndiaye. Eh, Fodé jël na tànk ba. Fodé jël, Mamady Ndiaye daan na Fodé. Lu xew wala Fodé daan na Mamady? Am na lu am de, am na lu am de, am na lu am de. Arbitre, Fodé daa mel ni moo daan de. Ak soo bu njëkk bi am na lu ci am Mamady wala boog. Waaw, Fodé daan na ko. Fodé daan na Mamady Ndiaye. Fodé Sarr ñëw na Joal daan ma.
Ah, laajal arbitre li xew. Waaw, daan naa ko.
Mais moom mu ngi koy contesté.
Non, maa ko daan yegg, mosuma yegg suuf, billahi wallahi taala.
Fodé Sarr a ngoog. Fodé Sarr daan na ma. Waa ndeysaan, tey fii la woon ci Joal ak waa Leewtoo production. Pape Thialis Faye jiite ko. Ñu tegoon fi 2 millions 500 ci final.